Nañu maintenir pression bi, ñu imposer leen ñu convoqué ay politiciens ci dossier xale yi dee. Bëgguñu ay convocation ñuy convoqué ñoo xam ne kenn xamu leen. Nañu convoqué ñu ñu xam. Pape Abdoulaye Touré dafa porter plainte Pape Malick Ndour, nañ ko convoqué, déglu ko. Bu ñu bëggee ñu xam ni ñoom dëggantaan dañoo bëgg mu leer. Réconciliation boobu président Diomaye woote, bu ñu bëggee dëggantaan ñoo xam ni génn na si, na convoqué politicien bu ñu xam. Nañu activer plainte Pape Abdoulaye Touré, ñu convoqué Pape Malick Ndour. Bu deful dara, ñu bàyyi ko mu dem. Bu defee dara nag, ñu teg ko yoon. Si nañu doog a xam ni président Diomaye génn na si li mu nekkoon, ay réconciliation et cetera. Mais justice mi ngi def liggéeyam te dégguñu benn convocation. Journaliste yi waxuñu si, wala ñu ñuy convoqué kenn xamu leen. Nañu convoqué politicien bu ñu xam, ñu xam ne dëggantaan réconciliation boobu muy woote génn na si. Après nag, bu justice amee, waaw, mun nañ jubóo. Mais instant yi nii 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 nii, tant que justice amul, jubóowuñu. Nañu teg gars yi si yoon. Lii nag premier acte la. D'ici quelques semaines, bu bougéwul rek, ñu dabaliwaat beneen manifestation. Di yéegal niveau nag, niveau 1 la, niveau 2 day gën a métti niveau 1. Nañ ko jàppee pression bi rek, niveau yi di gën a métti.
Information, information, gars yi, lii xeeñ neexul de, lii xeeñ neexul. Serigne Mbaye Sy Mansour tey nee na président Diomaye jub, jubal, jubbanti mënul am ci dëkk te justice amul. Lii la wax président bi, nee na ko dëkk mënul dox te justice amul. Sénégalais dañoo soxla justice jamono ji ci xale yi ñuy rey ak xale yi nga xamante ne dañ leen torturer, ñu tëdd seen kër yi. Sëriñ bi wax nga dëgg de, sëriñ bi wax na dëgg. Président Diomaye nag, jamono ji affaire yi ngi sa loxo, léegi yi ngi sa loxo. Comme ni ngeen ko xamee, patriote yu bëri dañoo génn tey di manifester wu, justice lañu soxla pour martyrs yi. Patriote yu bëri tamit nee nañu ci seen ay kàddu, su fekkente ne justice du am, président Diomaye, nga wax ñu lan ngeen waxtaanee woon Cap Manuel, lan ngeen waxtaanee woon ak Macky Sall. Su fekkente ne dafa am li ngeen waxtaanee woon ci suuf, ngeen wax ñu ko. Patriote yi lii lañu wax, nee na ñoom justice kese lañu soxla, bëgguñu wàññi suukar wala ceeb wala courant wala ndox. Ñoom justice kese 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 lañu soxla ci martyrs yi ak xale yi nga xamante ne ñoo feebar tëdd seen kër yi te ñu bëri kenn jàppalewu leen. Lii doy na waar. Man damay ragal président bi génn suba rek ñu yuuxoo ko. Dëkk bi fa la jëm de, ndax jamono ji moom lii xeeñ neexul. Wasalaam.
Salaam salaam patriote yi, ci loo leen nekk, yéen a ngi ci jàmm. En fait dañuy sant sëñ Mbaye Sy, dañ koy sant ñàkk caaxaan si saawaane, dañ koy sant bu baax a baax a baax a baax a baax a baax. Barke rek dara maar. Nit ñi wax nañ, président déggul, waaye ba mu demee ba toog ci wetu sëriñ bi, sëñ bi wax naka la nga xamante ne moom la askan bi yëpp di wax, muy justice. Di gërëm, di big up patriote yi. Marche bi am na doole, nii lañ bëgg. Bu ñu wootee, patriote yëpp jénn, ñi nekk Sénégal, amul benn problème, ñun ñu ngi seen ginnaaw. Wàllum wax bi rek, ñun ci réseaux sociaux yi dinañ wax ba teppeeku. Boo nee da ngay bàyyi, boo gëstoo gis patriote yi jàpp tawu bàyyi, billaay doo dellu ginnaaw. Te ku tedd ki man daf maa yéem, dama koy ñeewantal ndeysaan. Waaye tey ba mu demee Tiwaawan, xam na ni lépp dëgg la, dégg na. Te tey ful bi génn nii war na koo yee. La fi nekkoon démb ak barki démb mu ngi fi, la fi daan jàmmaarloog Macky Sall mu ngi fi ba tey. Daw ñu dayiwuñu, daw ñu yotaa. Lii génn nii ak li fi doon jàmmaarloog Macky Sall di ci bare ngi des ci kër yi, génnuñu. Ñun bu yomar woote jotee rek, ñun dañuy génn. Ñun fay kenn fayul kenn xaalis, kenn joxewul kenn xaalis. 3 jours lañ koy kii wala une semaine, ñëpp génn. Loolu lañu xam, parce que don de soi pour la patrie la, la patrie ou bien la mort, c'est la mort qui nous vaincra. Mais patrie bi bu soxlaa, ñëppay génn. La fi daan téye Macky Sall, la fi daan jàmmaarloog Macky Sall démb ak barki démb, mu ngi fi ba tey.
Mais kenn dañu jaaxal muy ko tedd ki. Mais tey ba nga duggee Tiwaawan, dégg nga jajaari bo sa jaay. Xam nga sëñ si ñoom ndeysaan duñ la manqué de respect, duñ def dara, dañ lay wax la nga xamante ne moo mën a nekk lañ lay wax. Mais Yàlla baax na, di big up patriote yëpp.
Justice bi pour ñoom ñoo gën a muus nit ñi. Kon li moo tax ñu activé dossier Mancabou, xam nañ ni duñ si jàpp kenn. Assane Dramé ni moo ak Mancabou ñoo bokkoon, su ma jumul, cellule. Nee ne Mancabou dafa mbëkk kii bi. Xëy na kon li ñu wax dëgg la, dafa mbëkk grille bi, xëy na si la jaar ñàkk bakkanam. Xam ngeen ni kon dossier bi duñ si jàpp benn kuluna. Léegi dañuy naan tijji nañ enquête. Enquête bi fi muy mujjee, zéro arrestation. Dossier 80 et quelques morts yi, nañ leen wax ngeen tijji ko. Plainte Pa Abdoulaye Touré, ngeen activé ko.
Moment donné rek.
Kii di Ousmane Sonko ak waa këram, billaahi wallahi taalaahi, li ñu wuute ak ñi fi daan jaar démb ak barki démb, comme Yàlla ak Yàlla. Est-ce que taxaw ngeen seetlu ci benn entourage Ousmane Sonko, ñiy dem ci télé yi, ñi ko wër? Man gisuma ci koo xam ne amu ci xam-xamu àdduna ak xam-xam lislaam, maanaam du wax maîtriser alxuraan bi nga xam ne donga daara yi sax bëri na donga daara yoo xam ne sax maîtriser wuñ ko. Ñi wër Ousmane Sonko ñëpp nag, commencé par moom, ay ñi nga xam ne dañuy défendre Pastef ñëpp ñëpp, koo ci toogal bu waxee ci alxuraan nga ni kii daa carrière am yëpp ci daara la ko passé. Mais ñee nga xam ne yow ña nekkoon ci ay Faatiha sax mënuñu ko tari, ñi nga xam ne ñoo àndoon nag waajamay ba. Xoolal Ngagne Demba Touré bu toogee, xoolal Xaadim Bamba, ñaari xaadim yi, xoolal El Malick, ku ci toog ñoom ñëpp wax la ayab alxuraan boo xamante ne bii doo ko dindi. Loolu rek dafa war a tax waa Sénégal seen xel dal, ñu xam ne ñii Yàlla ñoo ñu ko indil. Gis nga Ousmane Sonko mii, barke Seydina Mohamed, nañ dem rek ba ci kanam. Nit ñi nag dañoo lànk ne duñu gis, mais gis nañ de. Mais nit ki boo ko bañee, bañ gi nga ko bañ moo lay nëbbal jëfam yu baax. Mais ku ci toog di nga gis ne carrément Ousmane Sonko mii, waxuma la liggéey, mais li mu réalisé moment yii diggante ak situation yi mu fekk réew mi, wallahi keneen ku mu doonoon ku dul moom mii, ah, ak waa këram ay jomaay nangam, billaahi wallahi taalaahi dina la côté seer. Parce que gars yi, problème bi ñu amoon, Sénégal am na xaalis de, Sénégal am na xaalis, mais problème bi ñu amoon mooy sàcc gu bëri gi, ñi jiite di sàcc. Nga jamono ji ñi jiite jubuñu de, mais barki alxuraan problème la ñu am, risqué yàq seen der ak nangam ak i nangam. Man j'ai un ami boo xamante ni bii nii dafa avant nguuru Macky Sall am na benn papier mu doon lijjanti, dañ ko laaj 50 000 pour mu graisser, pour ñu lijjanti ko. Mais nguur gi dafa leen woo ne leen dafa yàkkamti papier bi, léegi xaw ma na leen woo, dafa bëgg a joxe 50 000 pour ñu lijjanti ko. Mais xam nga waa ji lu mu ko wax? C'est ça yi fi mu toll nii wóoru kay nañ a jaar voie normale. Lii la ko wax, lii la ko wax, ma wax la ko tey jii nii ngay dégg. Gis nga instant bi nii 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 da nga daan dégg chaque jour man boo ma daan wax ñu naan tubaab yi ñu gën, tubaab yi nangam. Man dama daan mos a défendre di wax ne tubaab yi ñun tolluñu ñu sax fii tubaab yi si jikko, parce que ñun l'islam lañ àndal. Gis nga l'islam boo ko àndee ak moom mënoo am benn jikko boo xamante ne bi jikko bu ñaaw. Gis nga tubaab yi, xam nga lan moo tax ñu correct? C'est parce que dañ leen ko imposer par la force, par la force dañ leen ko imposer. Médecin buy suivre malade accouché, ku war a accouché, bu amee problème, dégg naa bu fay décédé wala moom benn problème, yow am nga risque, yow am nga problème. Léegi yow bu fekkente ne da ngay suivre benn sage-femme day suivre jigéen bu nekk en grossesse, léegi yow nga war ko suivre, bu amee problème yow dañ lay tëj. Léegi yow kooku par force da ngay occupé, nga ko defee nag di ko defal yenn détails yu ko defee ñu ne ñooñu gën nangam ak nangam. Déedéet, réew ma la. Gis nga réew mii nii, bis bu ñu changé, sàcc yi dinañ bàyyi sàcc yi, ah, médecins yi dinañ correct, policiers yi dinañ correct, ñëpp dinañ correct. Barki Serigne Saliou, na état bi correct rek nga xool.
Parce que nit bu def erreur, xam nga li la ciy fekk, da nga koy def par force.
Ñoo xam ne yow tu es le président du peuple. Man ne ñaan naa Yàlla yéene réew mi ci yow, ma fekkee ko nga nekk président ba gën a mën a doxal, parce que xam naa lan mooy institution yi, xam naa lan mooy constitution yi, xam naa les goulots d'étranglement, yooyu yëpp xam naa ko. Léegi nag ñun bëgguñoo jël sa temps, mais danañ la wax ne la kër gii li mu soxla mooy loolu Américains yi di wax discrimination positive. Ñëpp dañ leen fee bàyyi, tous les régimes depuis Senghor ba fii ñu toll, kenn mësu fee def.